Dellu si waat nañ fi nga xamante ni moom mooy suñu plateau Kaay Ree, ànd si ak waa groupe Xaqataay Show, fas yéene ànd ak yéen di leen bëggee saa su nekk si seen bëgg-bëgg, rawatina nag bisu tey bi ñu am numéro 4 li nga xamante ni tey moom la ñu fas yéene waxtaanee ak yéen, muy waxtaan bu am solo. Muy lan? Muy célibataire yi nga xamante ni nga fas yéene woor. Ah, Mor a ngoog, Mor a ngoog, Mor a ngoog. Waa Mor.
Sëñ Sow, na nga def?
Mor, tey dafa mel ni yat nga indaale de.
Waaw, yat da laa indi.
Mor, Mor, bii mooy quatrième point.
Waaw.
Te quatrième point bi.
Quatrième news.
Waaw, ba tey quatrième news.
Waaw, quatrième news.
Léegi Quatrième news googu noonu ñu fas yéene news doomu aadama yi.
Déedéet, ñuusuma doomu aadama de, célibataire yi laay ñuus.
Célibataire yi ci jëm boppam.
Tey waaw.
Voilà Mor, léegi nag kon que célibataire yi nga fas yéene dóor ba ñuy bëgg a dee. Koor gi.
Waaw.
Koorug célibataire ak koorug marié, ba xam nga ni am na différence bu ngandee ngande.
Yow, naka nga mën a jëlee naan Yàlla ak Yàlla? Koor yow, marié ngay tëkkale ak célibataire. Marié day toog këram, ndogu jot ñu tegal ko napp.
Waaw.
Napp.
Waaw, dalal ko.
Tegal ko napp.
Cey.
Jël mburu yi teg, café yi teg, banaana yi teg, pomme yi teg.
Cey.
Deme xaraamu célibataire nga xam lu muy ndogo. Deme xaraam yooyu, ñooñu daggatu mburu sax baaxul ci ñoom. Ñooñu xamul leen di jox. Faga daga benn faga daga, daggatu faga daga bu 10 dërëm ba leen ko joxee, dagga leen benn, jarul beurre, jarul ko, utal leen graisse, graisse su bëy, diw ci.
Diw si.
Diw ci ba leen joxee graisse su bëy.
Waaw.
Ku ko ci bañ nañ ma ko wax. Célibataire bu ci bañ graisse su bëy rek benn dakk mburu faga daga, nañ ma ko wax. Di damay wax leer.
Ma wax la benn mbir.
Waaw.
Ba xam nga ne Gallo lan moo ko tax a pointé si pour bi léegi muy liggéey mburu? Xam nga ne moom célibataire la.
Kan?
Gallo.
Waaw.
Léegi mburu lay defar si pour bi la ne.
Kooku célibataire la. Man waxum bàyyi lu célibataire yi may wax, waxum waxi marié. Célibataire yi amuñ jom, duñ woor, te bu ngoonee ñooy fees ci kër yi.
Man kay loolu ma jaaxal.
Gis nga Babacar du woor, célibataire la.
Non, kooku moom.
Gallo du woor.
Man booy boobu moom man Booy boobu moom, man booy boobu na ma Yàlla baal te jégal, man booy boobu boo ko xoolee da nga koy teg marié, parce que moom affaire de marié lay bëgg di.
Célibataire la. Gis nga- Day sëy, daa bëgg sëy. Li marié yi def lay def.
Ah.
Marié day fat ngay fat.
Kon dinañ wut.
Di fat ngay.